Xam nañ ni day nekk loo nga xamante ni si dinañ ko dañ koy dindi, parce que amul existe suñu arsenal juridique bi. Topp mooy diffusion fausse nouvelle buñ ko chargé la bonne nouvelle, kenn xamu ko. Pourquoi diffusion de fausse nouvelle et l'affaire Ameth Ndoye aussi, jàpp nga ni jar na benn tollé bi mu am ko justement?
Waaw, jërëjëf. Ahmed Ndoye, démb gis nañ la xew, xam nga barki démb di fàttali ne chaque jour chroniqueurs yi, ils sont plus risqués, plus fragiles que les journalistes. Li protéger journaliste protéger wul chroniqueur, protéger wul chroniqueur. Tey journalistes yi ñoom ñoo ëpp protection ci seeni liggéey que un chroniqueur, parce que journaliste lu mu dee dee, boo ko nee ban école nga jóge si kaw Ahmed Ndoye, dina la ne fii. Mais Ahmed Ndoye, benn tendance, benn mbir moo xew rek, dugal ko sur la toile publique, muy wax, am ñu ko ci sopp, muy wax di wax difficulté réew mi, moom muy wax di wax ci politique, am camp boo xam ne dañuy gis seen bopp ci li ñuy wax. Yaa ngi may dégg? Léegi pour dire que li nga xamante ne moom mooy Ahmed Ndoye, moom ci wàllum boppam gaa, moom ci wàllum boppam gis nañ ne li mu def, mënees nañ leen wax ne dafa mbarastiku ci kàddu la daloon Pape Malick Ndour, moom moo dal Ahmed Ndoye. Mais la ñuy jàppa la may wax rek muy anglais, arabe, oto ak li nga xamante ne moom mooy machine di ordinateur, nee na nañ ko moytu ak micro, parce que day mbarastal nit laataa ngay xam ne def naa jee suba jot na. Sans comprendre, journaliste bu juumee à travers commentaire bu muy def, je dis pas que journaliste mu juum ci benn éditorial, bu ñu koy tëj dañuy tëjaale maanaam maison de presse ba mu nekk. Mais question bi ñu war a interpeller mooy lan moo tax Ahmed Ndoye di def émission Sen Teranga wala Sen TV juum fa, te moom keese lañ jàppa jàpp, déggoo technicien bu ñu jàpp, déggoo maanaam présentateur bu ñu jàpp, déggoo ku nekk ca régie ba bu ñu jàpp. Xam nga loolu lay firnde mooy ko ne chroniqueur dafa nekk en danger dans ce pays. Maïmouna Ndour Faye fexe na en tant que journaliste, pour ma leen protection journaliste moo ëpp protection ko chroniqueur. Maïmouna Ndour Faye bi ñu koy jàpp dañoo yóbbaale ki doon filmer, dem yàq ay matériel am. Babacar Fall jàpp nañ ñaar ci ñoom maanaam ngir avant ñu koy jàpp. Léegi Ahmed Ndoye moom kese lañ yóbbu bi ñu koy jàpp. Ça veut dire degré de dangerosité bi ay chroniqueur nekkee face à ce pays. Moo tax ba leen di daw de mine di wax ne dem leen ngeen jàngi mbir mi, ñu def benn maanaam formularisation pour ñu xam chroniqueur lan mooy àqam ak yelleefam. Ñoom li ñu jàpp mooy bu ñu leen tënkee dootuñu sañ a wax yenn yi, parce que day am ay loi lu leen di régir. Yaa ngi comprendre? Moo tax nanguñu ko. Te nag dama foog ne chroniqueur mission bu noble la quoi, maanaam dara ëpp ko noblesse ci mpenc, parce que tey dañuy wax, xam nga ki uti information, traité ko, collecté ko, ñëw jox la, leen na rek lañ la sant, dañ la muulal ab tama ni la tëggal, maanaam defal ju commentaire rek. Est-ce que comprendre? Mais des fois da ngay gis ne les chroniqueurs des fois xoolatuñu, maanaam waxeetuñu xam-xam. Lu ñu wax te mu jur bës, bëgg nañ yaa may daaneel, maa ngi sa ginnaaw, dama laa sopp, kaay ñu si nab, maanaam yooyu lañ topp ba des fois dérive bi daf leen di ëpp doole. Est-ce que comprendre? Léegi Ahmed Ndoye, c'est-à-dire bu toppoon ay soppam ci ni muy waxee ci xam-xam duñ ko tëj, mais dafa topp maanaam ay soppeem yoo xamante ne, parce que fii réew mi politiciens yi gëmuñu kenn. Kii nooyal seen parti dañ gëm, koo xam ne bu ñu wootee conférence de presse nga ñëw taaral maanaam seen plateau lañ gëm, koo xamante ne bu ñu demee ba amatuñu argument ñu la ngaamu ci Ahmed Ndoye ne ko waxal ñu, loolu lañ gëm. Comprendre? Parce que nit da ngay xam lan mooy sa mission, xam liñ lay doyee, xam yow yaay kan ci réew mi. Gis nga boo dee ndaw amagoo 40 ans, ñu tëj la ñaari yoon kaso ci réew, sa ëllëg man daf may ump, te loolu warul Ahmed Ndoye. Bu njëkk mënoon na wax ne politique la am du politique, parce que gis nañ ne bañ ko tëjee bu njëkk ñëpp dañ jógoon ne lii du yoon, parce que lii ak lii, lii ak lii. Mais bii pas moom moo wax bu am lu mu tënk. Bokk na ci liñ koy toppee baatu na dee bu mu wax ne maanaam le premier ministre. Beneen kàddu bi mu ne la ñuy jël ci ay fonds yëpp directement ci primature la jëm ci Ousmane Sonko. Lan moo ko ci wóor? Bu amee ay documents da koy wane ñu mën si ànd. Léegi réew mi nag dañuy jaawale pertinence ak xam-xam. Réew mi dañoo def benn mbàbboor toppa ñi nga xamante ne ñoom ñoo am pertinence, bàyyi ñu am xam-xam. Réew boo xam ne Babacar Justin Ndiaye fii la yeewoo, réew moo xamante ne ki nga xamante ne mooy Yoro Dia fii la yeewoo, Cheikh Yérim Seck donte dañ ko discrédité fii la yeewoo, Madiambal Diagne. Est-ce que ñun waruñu def benn bloc Topp mag ñooñu nga xamante ne des fois maanaam dañuy éveiller loo la conscience, ñu xam lu ñuy wax. Nga baal ma nag, mu bugguma koon wax, mais dinaa ko wax. Mais bi Sénégalais di commencé fay ab chroniqueur ba tey, nit waxeetu fi xam-xam, maanaam xoolatoo maanaam la ngay wax comme contenu askan bi lan lay jur, mais da ngay xool su ma waxee lan lay jural scène bi en matière de revenu. Su ma waxee pour bu ma génnee maax Abou Diallo concurrence lañ ci mbedd mi, il faut ma wax ay bal pour bu may dégg ne diw sama fans la man lay doon. Te mbir mi, la chronique ne fait pas l'objet pour être fans de qui que ce soit. Da ngay chronique pour ëllëg bu ñuy natt, parce que tey mënuma comprendre. Xam nga lan moo lay wax ne ñun ñi ñëpp, man mi di chronique damaa échec, Ameth Ndoye échec, kenn échec. Bi ab tailleur juddoo, kenn xamu ko, jàngul science, jàngul économie, jàngi tous, tudd benn jëmm muy Abdou Nguer, te mu nekk ci kaso bi, Yàlla na ko Yàlla génnee. Ñu xool ñi jàng ñëpp, ñii ay master di chronique, ñii def droit di chronique, ñii jàngee Europe, France di chronique, ñu tànnal ñu ne ñu maanaam tailleur bii moo jël pee ci wàllum chronique. Keroog la ñu waroon reculer, xoolaat si bopp ci anam bu ñuy wax. Ameth Ndoye, kenn ëpp ko xam-xam, kenn gën ko ëpp teggin, kenn ëpp ko yar, mais daa am lu ko manqué. Na bàyyi di wax ngir bëggu-bëggu opposant yi wala ngir bëggu-bëggu parti au pouvoir. Xam nga tey, ok, je vous le permets.
Kon da nga jàpp justement Ameth Ndoye, kàddu yi nga xamante ni si yëkkati na ko, tegul, waru ko mën a teg ci penc mi. En plus tamit justement mu revoit sa manière de parler.
Ok, xam nga dañuy wax le journalisme, c'est l'école primaire de la diplomatie. Maanaam le journalisme, bu fekkee diplomatie dafa am école primaire, mooy journalisme. Te boo xesee ba doon chroniqueur, ci ax lu journaliste nga bokk. Kon Ameth Ndoye fii ba 10 ans buy wax ci presse, bu utiwee carte de presse, donte jàngul journalisme, dañ ko war a utal carte de presse, parce que dañu ne yow Massar mi yaa ngi fréquenté média, nga dem ba intégré, am na nu ñu lay formé fii ba 10 ans, boo ko defee war nga mën a am carte de presse. Kon man ni ma nekkee journaliste di def noonu, kii Ameth Ndoye, au delà de jour chroniqueur bi mu doon, nañ ko xoolee un futur journaliste. Est-ce que comprendre? Te man, comme nous sommes incarneurs, maanaam des hommes qui incarnent la diplomatie, comme bi mu la wax léegi, kon dama jàpp ne loolu dafa juum ci kàddu, dafa barastiku. Gis nga, am na yoo xam ne devant le procureur, xam nga lu koy dindi? Baal naa la, baal ma, baal naa la. Beneen bu mooy dafa am ñoo xamante ne dafa def benn mouvement muy Sebila dëkk, mu am koo xam ne mosuma ko ci xam, muy Maodo Ndiaye, coordonnateur aji. Xamoo ko Maodo? Lan moo tax léegi mu commencé génn di lay maanaam Ameth Ndoye wax dëgg neex Yàlla, émotion moo ko jàppali ak lii. Bu ëllëgee kooku ngay gisaat mu dem ci rangu politique, parce que del seet loolu nguur gi laay interpellé. Gis nga, même bu ñu tëjoon Ameth Ndoye, dañ ko tëj rek, démb nga gis coordonnateur Sebila dëkk ñu koy interroger, muy wax ci Ameth Ndoye. Kooku mooy dem ba gis ne Ameth dañ ko tooñ, am tooñuñu ko, mu ñëw dugg ci politique, mën na am lu raw la Ameth am. Kon nguur gi tamit, réew mi rek laa gis, nga wax sa xalaat ñu jàpp la. Yaa ngi comprendre? Ousmane Sonko na jënd ataaya bu bëri, fele saa lay doon wala xaw ma ban xeetu ataaya, teg ko pour chroniqueur yi. Képp ku ko tooñ na la invité benn samedi, ngeen toog waxtaan, bul ma waxati lii, bëgguma ko. Comprendre? Loolu bu boobaa, xam nga nit bu fekkee dafa ñàkk a teggin, yow jox ko ci sa kersa dara rek, après moom da lay rus. Est-ce que comprendre? Mais à la fin doo comprendre. Ñun ñi tamit, micro dafa neex neexaayu boo xam ne tant que yaa ngi dégg baatu maanaam yaa may daaneel, di nga wax ba daaneel sa bopp.
Nga toog audience bi yokk rek ngay wax lu la neex.
Erreur.
Neexu sa lijjanti de.
Erreur la.
Gars yi dina may ay kër naa yaa fi nekk.
Erreur la.
C'est pas sûr hein. Cheikh, tu as souligné benn point moom important. Les politiciens seen bopp lañ fi nekkal.
Seen bopp.
Ñoom nekkuñ kenn waxalu leen arrangé rek, ils te disent que ni bon, je t'encourage, je félicite, tu es sur la bonne voie, alors que seen bopp lañ li ñuy wax gëmuñu ko. Déjà ñoom sax gëmuñu seen bopp bay gëm kenn.
Gëmuñu seen bopp.
Alors Massar,